Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat saa su nekk, seen mbégte di suñu bànneex, comme niñ koy defee saa su nekk chaque année ci social bi nga xamante ni Oumou Gawlo mi ngi koy def, dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo di néew di doole yi. Mbokki internet yi, tey ñu ñëwaat fii ci beneen édition boo xamante ni moom itam mi ngi koy def, moom mi nga xam ne moom moo di Oumou Gawlo. Ñu fas yéene si waxtaan nag, waxtaan tamit ci li nga xamante ne moo di liggéey muy seet. Avant tout dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Oumou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la Junior, sama waa ji.
Tey balaa may dugg ci social bi nga xamante ne yaa ngi koy def chaque année, damay ñëw ak yow ci seet, ndax sa digganteeg seet ko xam xam ne yàgg na. Sa digganteeg seet, ku ne Oumou Gawlo da siy teg la grande voyante. Donc ñu bëggoon xam, Oumou Gawlo, sa digganteeg seet lan la?
Nuyu naa la Junior, di la fay. Di sant ñëpp, xale yi nga xam ne ci suba ba tey ñu ngi fi di ma jàppale. Di sant waa Yaraax, di sant sama ménagère Tafa Dabo, di la sant yow. Ci suba ba léegi yéen a ngi fi jàpp ci samay social, macha Allah.
Macha Allah.
Di sant sama yaay. Première chose, ndax doom lu mu mën ginnaaw Yàlla ak yonent bi na ko sant yaayam. Mooy sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw siyam. Di sant nag sama wasila Seydi Aboubacar Sy di faagay démb mi ci jawaan, ndax ne naa la moo ma teg loxo. Moo ma teg loxo, moo ma puus, moo ma gunge ginnaaw Yàlla ak sama ñaani wayjur. Di ñaanal nag sama yaay ak sama papa, Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana fi daw siyam. Ndax du mu ñemewu mu ubbi sama émission te njëkkewu ma ci ñoom. Ndax nag li may wax rek, kuy mere mere sa yaay, waaye kuy mere it mere sa xol. Xol mooy jàllale, waaye yaay mooy wallu, barke baay la. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di la sant. Barke Cheikh Al Khalifa.
Macha Allah. Damay ñëw yow ci seet, Oumou Gawlo. Tey nga nekk seetkat boo xamante ni lépp loo wax ñu ne gongo, waaye tam lépp loo wax rek dañ ciy teg li nga xamante ne moom moo di suñu bët. Tey Oumou Gawlo, sa digganteeg seet ba loo wax rek nit ñi gis ko, lan la?
Mbiru Yàlla la. Loolu duma ko tiitaroo, duma ko ndamoo, te taxul ma soppi sama yoon, taxul ma soppi doxin. Parce que Yàlla mooy jël jaam ca la ko neex def ko ca ko ko neex. Loolu Yàlla moo ma ko baaxee. Te dabuma, dama ko judduwaale. Parce que koo xam ne bi nga amee ay 17 ans da nga daan piqué ay crise, loolu wax nañ ci man ak yow lu du jeex. Ñu lay yóbbu fu nekk. Sa yaay di daw ak yow fu nekk. Ngay entrer hôpital, ñu foog ne feebar la. Ndeke say bagage moo la sonal. Tafa Dabo miy toog barki démb la may woo téléphone ne ma: "Gawlo, dama la gëj a dégg." Ma ne ko toog naa 15 jours yoo xam ne su ma tëddee du ma nelaw. Kon maala maale ci réew mi dafa bari, waaye maa la mën a ko gën. Te man li may def dama koo mën, ndax dama koo tarbiyu, judd ci, màgg ci, xam ko, donn ko, mu ne ci sama deret. Man su ma tëdd, su ma toogul seet sax, su ma jàkkaarloog yow dama lay gis wax la. Kon kooku Yàlla laa koy sante.
Tey ñu am président bu bees, waxoon nga ma ko nag, muy Diomaye. Waxoon nga ma ne ma kii toog kenn du ko foogee. Waaye ndax Ousmane Sonko nga ni ma du ma wax daal, waaye kii toog kenn du ko foogee. Oumou, tey ñu ñëw am président boo xam ne kenn foogee ko woon. Ñu bëggoon xam Suñu séeréer bi, waaw.
Suñu séeréer bi.
Lan nga gis ci Diomaye, lan?
Diomaye, li ma gis ci moom mooy xam naa ne day dal ak jàmm, ndax président bu falu ci réew mi, réew mi di taw, kenn mësu koo gis. Man ku ma xam-xam ne président Macky Sall laa àndaloon, moom laa bëgg, ndax nit du tricher, day wax li ne ci moom. Diomaye xam nga xaw ma ko woon, ñu bari xamuñu ko woon. Diomaye ku ne bëggoon ko ko démb da ngay tricher, parce que tey la feeñ, nit ñi xam ko, bëgg ko. Ousmane Sonko laa d'accord, nit ñi ne xamoon nañ ko, moom lañ bëgg. Yaa ngi may dégg? Mais gis nga Diomaye moo fi nekk président boo xam ne moo fi def lu kenn deful. Moo ñëw falu, Yàlla fal ko, réew mi di taw di sotti ay ndox.
Ndox moom lan lay
Dëkk bi day naat, pétrole bi dina génn, li fi suulu woon lépp day génn, dëkk bi naat. Te gis naa yaayam def interview ci moom, wax lu rëy ne doom jum am waa kër Seydi Hadji Malick am nañ ci paar. Kon kooku nag Sidi Fagay démb mi ci jawaan da koo teg loxo, muy taalibe Cheikh. Man ku bëgg Sëriñ Babacar bëgg naa la. Teel na ko leerul Sëriñ Babacar wala ba lim bëgg ci réew mi ñëpp gis ci seen bopp. Ousmane Sonko jafe-jafe yi mu doon am ci réew mi, yal nay moo gën ci moom, te moo gën ci moom. Waaye lii nga xam ne nii yootu na ko ay at te amu ko ba jot ci, yal na oyof ci moom ni mbaxana ci barke Cheikh Al Khalifa. Réew mi daal gis naa ne changement dina fi am, waaye nag changement bi it bu ko kenn sëf président. Xam nga lan mooy maye changement ci réew mi? Ku ne takk sa ndigg liggéey. Mbaa xam nga ne góor ñi sax léegi takkatuñu ko amul njëriñ. Góor ñi balaa ñu lay takk dañ lay gis nga am njëriñ, ndax bañuñu, waaye wërsëgu jigéen ñi, wërsëgu góor ñi, damaa bëgg ngeen déglu ma li may wax, dégloo ma xool te bu leen ma dégloo xel. Wërsëgu góor ñi Yàlla da koo def ci loxoy jigéen ñi.
Junior, yow yaa ngi ci TikTok bi 24 heures sur 24. Xale yi jigéen ñi ñoo fi maye ay millions, góor ñi mayeetuñ ko. Maam Ndiaye Savon lu may démb xale bi ko way 2 millions. Xale jigéen yay dem màkk, xale jigéen yay yor wërsëg bi. Loolu nag mbiru Yàlla la. Xam nga lu waral loolu? Nañuy tarbiyu jigéen ñi ñuy nekkal. Jigéen boo koy tarbiyu, Yàlla du la suufeel, da lay yëkkati. Déggoo ma de? Yàlla ñun moo ñu tabax, baaxe ñu, ñu jur ay góor, jur leen. Yéen ci toog fii yëpp, ñun ñooy seen yaay ndax ñoo leen jur. Waaye seen wërsëg, ngeen bañ ko, ngeen nga nangu ko, Yàlla moo ko teg ci suñu loxo. Ndax Yàlla moo njëkk a teral jigéen, moo tax mu teral ñu lool ci yéen. Waaye bu mu taxit nga xeeb ka nga nekkal, ndax wërsëgu jaam Yàlla, loo am rek bokk sa jëkkër. Soo bëggee doom ju baax, soo bëggee doom ju barkeel, ndax ku ñuluk sa jëkkër yàq say doom. La ma leen waxoon keroog ca 2STV, xale jigéen ñi sëy laa leen di waxaat: bu ngeen di sëy ak seeni jëkkër, di leen sëy ci dëgg lal bi. Sa doom lu mu wuti am ko ci digg lal bi. Te ba bul xaar ba sa jëkkër di la ko bos ngay soog a ànd ak moom.
Xale yi de léegi ay mën gàddu la ñuy laal. Dëgg la, lu wér nga wax, macha Allah, xam-xam la.
Xam-xam la. Wax naa ko, ma koy nuyuwaale de passage, nu mu tuddati sax, Abdou Aziz, Abdou Aziz Tafada boo ma ko yekkal. Ma ne ko jigéen ñi nañuy sëyee ci digg lal, doom joo wuti am ko. Jigéen ñi balaa ñuy gën di sëy di gën di sëy, nañ koy taamu fajar. Ñun gawlo bu ñuy sëyi dañuy yabe loolu. Sëyu fajar bokkul ak sëyu digg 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 guddi. Ay wax laa lay wax de, yéen ñi ay góor, wax naa leen te yéen xam ngeen li ma leen wax. Loolu mooy xam-xam bi, loolu mooy tax nga jur doom ju baax. Gis nga, ku bëgg a jur ku mel ni Joomaay, ku bëgg a jur ku mel ni Macky Sall, wala ku mel ni Ousmane Sonko, du na métti de, waaye Yàlla teral na ko. Noonu ngay sëyi ci mim réew. Waaye xale yi léegi sëyatuñu. Sëyi WhatsApp, sëyi TikTok, sëyi Snap dañuy sëyi.
Yow lu ñu jëm ci Korité, ku ne xam na ne chaque année dama lay jël nga baalu àq, donte am loo kenn àq sax, yoon la nga baalu sa fan si ñi nga xam te ne ñu lay suivre ñëpp tey, boo leen doon baalu àq.
Waaw, kuy dund ci àddina amel na nit àq, parce que TikTok bii ñu nekk di live sax, Junior, léeg-léeg nga live wax loo xam ne yow doo ko bàyyi xel, mais day déranger nit. Kon maa ngi baalu ñëpp àq, di baalu samay fans, di baalu xale yi may topp ci TikTok bi, xale yi nga xam ne su ma taalee sama live xaaju guddi dañuy jóg toog nekk ci man. Di baalu ñu fi teew ñëpp àq, ndax àq dafa sew. Baalu naa ñëpp àq, di la baalu yow àq, ndax heure bii daaw fekk nga ma Fatick, Junior, lu ma ne yaa nga ca, fu ma ne yaa nga fa. Dama lay ñaanal Yàlla defal li nga bëgg. Sa soxla maa koy xam, lu la naqari maa koy xam, lu la neex maa koy xam. Barke Cheikh Al Khalifa, nga nekk xale bu am sutura nag, xale bu téye sa gémmiñ. Ci suba laa la naan Junior, damay wax ak yow ba yàgg, léeg-léeg damay tiit, ma ne Junior mi mbaa duma enregistré, ndax dëkk bi dafa doy waar, ndax looloo xew ci réew mi. Mais yow ragaluma wax ak yow dara, parce que sa yar ak sa teey ak sa teggin. May baalu ñu ak di sant ci kelaw be, ndax tey def na loo xam ne lu ma kontaan la. Déplacé wu na ñëw ba fii, jël nga ko léegi mu wax ay baay, indi teraangaam, am nu mu def ak man. Papi Chou sama waa ji mën ci man lool sama liggéey. Papi Chou ma nga ba France, maa ngi ba Sénégal, waaye tubaarkàlla Yàlla laa koy bàyyee. Ndax nag Junior, koo ne nu ma lay def nam la defa tax. Ndax réew mi am na ñoo xam ne boo amee tur wala nga am succès dañ lay bàyyi, dañuy aw seen yoonu bopp. Mais papi ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Dama koy sant di ko ñaanal. Tické Law bi mooy papi, papay Tické, wax naa ko léegi, ñoom ñaar ay seex lañ. Donc kon dama leen di ñaanal, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Tafa Daaba ménagère bëgg tàndarma. Man dama koo xam, man li may joxe loo nii xaw ma ko. Barke Cheikh Al Khalifa, xaw ma li may joxe loo. Démb laa yónnee Fatick, sama doom laa yónni. Avant may def fii Fatick laa ko njëkke. Sama papa yi doom wax na ko léegi, ma koy dëggalaat, parce que boo waxee dara sax te nit waxu ko sax, dañ naan day tiitaru. Te loolu sax amul tiitar, ndax daaw yaa ñëwoon Fatick, lu ne fàng kenn du ko jeex. Démb laa ko yónnee Fatick, def ko tey. Te man li may joxe loo xaw ma ko. Mbaa xam nga ne joxe Ndakaaru bi préparé wu ma ko, barke Cheikh Al Khalifa Ababacar, parce que daaw Fatick laa ko defoon, chaque année Fatick laa koy defee. Mais dama ne comme ren julli jiw ma te yónnee naa Fatick, naa def fii ndax am naa fi samay nit. Te damay ñaan Yàlla, comme la ma la waxoon, Te def social bay ut terrain boo xam ne dama fay def ay tonni ceeb, tonni diwlin, tonni soble, nga xam ne bu at mi ñëwee rek mooy génn def.
Gis bi nga xamante ni def ko, affaire bi ko gën a yokk par rapport ak bu daaw.
Macha Allah.
Day yokk. Oumou Gawlo, kan moo ne sa ginnaaw?
Yàlla ak sama ñaani yaay Seydi Aboubacar mi. Démb nag toog naa fi ba benn xale bu jigéen, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ci TikTok bi rek la ma xamee, ndax nit du fakk jëf. Seetaloon naa ko temps yile, woo ma démb ma seetal ko. Mu ne ma dama gis nga def vidéo dugal ko ci TikTok bi, ne ma da ngay def social. Ma ne ko waaw. Mu yónnee ma démb xaalis bu bari, xaw ma ko de, musuma koo gis, barke Cheikh Al Khalifa. Mu ne ma damaa ne ci jafe-jafe, damaa bëgg nga ñaanal ma, sama yaram taw. Mu ne ma ndax li ma la yónnee doy na? Ma ne ko lii ëpp na sax. Maa ngi koy ñaanal nag digganteem ak jëkkëram, yal na ci Yàlla def jàmm. Du ma tudd turam nag parce que ñu bari xam nañ ko ci réew mi. Mais démb jox na ma xaalis bari, Yàlla moo ma tim, mennum kooku moo ma ci dimbali. Démb heure bii démb wéef na ma xaalis.
Lan ngay tëjee, Oumou Gawlo? Mais avant ngaa tëj, gis naa nit ñi sonal nañu lool ci te ñëpp mënuñoo am. Loolu damay gis nit ñu bëri dañuy woote. Oumou Gawlo, organisation.
Tey de yaa doon wuyu téléphone yi sax. Waa loolu mbiru Yàlla la. Ñi may woo ci TikTok bi sax xaw ma leen. Yow fàttali nga am na ku ma waroon a yónnee sax. Ñi may woo sax xaw ma leen. Dañ may gis ci TikTok bi rek di ma woo. Mais nag laaj nga ma lu jar a laaj. Ñiy woote di laaj ndimbal jarul junior. Non, non, ñiy woote di laaj ndimbal, di ma laaj xaalis. Man su may def social di yëkkati ay enveloppe, ay 1 million, 100 000, 300 000 di ko maye, fan laa koy jële? Nañ waxante dëgg. Su ma ko amee it am na lu ma war. Social bi may def du pour maye xaalis. Su ma gisee ne ku feebar ma mën la dimbale, du ñëpp nag, waxuma ko nag pour ñu woo ma téléphone di ma laaj. Non, non, parce que fan yii dama ci sonn junior, yow xam nga ci dara. Ñi nga xam ne nii dama leen di dimbale, événement la, Korité, Tabaski, Màggal, Gàmm. À part loolu leen amul leneen. Awma xaalis may def ci enveloppe di ko maye. Awma xaalis bu bari may jël di ko séddale. Am naa sama mbokk yu ko soxla, kon ma jox leen ko. Am na sama mbokk yoo xam ne soxla nañ ko lool. Pour nit ñi dégg loolu, dama koy wax pour ñu dégg ko. Waaw. Di sant ñëpp nag, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant Tafa sama ménagère, di sant Junior mu lakkale mi, di sant papay mama, sama papay doom, nga xam ne tey wax na lu rafet, parce que loolu ñi ko mën bariwul. Sëy nañ sëy bu rafet, tàggoo tàggoo bu rafet, mais ñaawul. Mën naa ne sax maa ngi moom dañuy jaawale bu ñu gisee ne dañoo nuroo, dañoo bokk. Kon loolu mbëggeel moo ko waral. Dégg naa Waly Seck wayal na ko Amina Poté jëkkër ji Lamine Naar. Dangaa bëgganteeg Amina bu nuroog moom. Maa ngi moom dañuy sax jaawale ne dañoo bokk. May sant it Cisco, mu nekk ku baax, nekk sama xaritu jëkkër, ñu dëkkoon dëkk bu rafet. Lu yëngu ca kër ga, bu dee xaaji guddi, Cisco day ñëw. Sama jëkkër bu xëyee liggéey, lu ma soxla Cisco moo ñëw doxal ma ko. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñoom bàjjen Suzanne ay da nga xam ne ca fajar ba tey mi ngi fi defaral ma sama kër. Maa ngi sant ñëpp. Maman Ndeye Ndiaye Gawlo tamit maa ngi lay sant. Ni nga ma taxawoo démb Fatick, joxe pomme de terre, ñëpp di ma woo fu ne, kontaan naa. Yàlla nag bu mu doon suñ mujjum korité ci barke Cheikh Al Khalifa. Di sant sama caat mi nag, mama. Mama ku jara sant la, waaye nelaw na di. Mi ngi noonu, kontaan naa Junior.
Waaye gis nga, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ci barke Serigne Touba, Sëñ Fallou mi ma yaakaar si Umu Gawlo. Lii mënuma ko, waaye Umu Gawlo tey lu ko jar moo ko jar. Umu jar na def yaramu neen witteeku di ko jàppale, ndax gor piir la, ñaari gor ko jur ñoo ko seq. Ndax Umu mii xam na taraanga, xam na lépp. Bi ma fi ñëwee ba léegi dara ñaawu fi. Bi ma fi ñëwee ba léegi wanuma bëti di ma xeelu wala di ma romb di ma mën. Benn jikko laa ko xamee, te jikko bi ma ko xamee ba léegi moom laa ko xamee ba léegi. Du turuse, lu ma la bëgg a dala koy wax, du làqatu di la jëw. Waaw, loolu moom xam naa ko si moom. Lu mu am fëgg na sama porte, lu mu tuuti tuuti dina ñëw bokk ko man. Mënoon na bu amee tuuti si néegam lekk ko ne pat jàpp ñaamburam. Su toogee benn fan gisuma, fëgg na ma xool si lu mu nekk, bëgg samay njaboot, bëgguñu ba bëgg a dee. Lu mu am ñu bokk ko ak ñun. Wax dëgg Yàlla, baax na, tabe na.
Lii na nu mu tuddati sax, kenn gënu ko. Man daal leen laa koy ñaanal mu dem bañ koy yóbbu muy aji màkk.
Macha Allah.
Loolu de laay ñaan Yàlla, am jëkkër ju baax, papi mama bi ñëwaat toogaat suñu wet uuf ñu. Waaw, moom de laay ñaan Yàlla. Bi ma ko xamee ba léegi góor fëggul, góor duggul. Am na fulla, am na diine. Kenn yabu ko koñ bi fii, amul duggantew fee kenn. Ñi muy waxal ñëpp ay VIP lañ. Waxul ak benn njoogaan. Waxul ak kenn. Waaw, man daal loolu laay ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ka fi mu fekk fi, fekk suñuy njariñ, fekk suñuy njaboot, ba ñu koy naan imu ñu ngi koy yóbbu Màkka di ko teral di ko wàccee. Waaw, ba mama am jëkkër teral ko. Loolu de laay ñaan Yàlla si moom. Xaritam yi ñëw kat tey, njëkke yi ñëpp a ngi nii di ko toggal. Fii dara manqué wu fa. Gis nga defar na ba mu baax. Jël ay bagage joxuñu suba suñu korité moom macha Allah nee na fii mban nag man moom dinaa korité.
Maa du korité.
Xaw ma kuy korité, waaye man bëri naa ba pare. Gaw ga bi moo fi jaar. Umu Lawbe lañ wax.
Macha Allah.
Xaritu ñëpp, xaritu Asu Lawbe, Maam Njaay Sabon, Tika Lawbe. Ah, ñëpp ñu ngi noonu.
Macha Allah.
Daanaan baa ngi nii daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Merci.
Waa, avant tout damay nuyu ñi seetaan émission bi yëpp, di leen jaajëfal, di wax ni que Oumou moom ku ko xam ku ne xam ne yàgg na ci social. Bu ko neexoon aussi mënoon na ko ci bañ a fekk, mais Yàlla ak mbaaxam te mooy nit ka nga xamante ne nit ku oyof la, ku baax, amul benn problème, macha Allah. Man mii ngay gis mat naa ko doom, mais tey boo ñu fekkee man ak moom ñu toog dañuy mel ne ay morom. Wax dëgg Yàlla, nit koo xamante ne yorul daraay ki ñaan, baax na, gën na te fonk na ay mbokkam aussi.
Macha Allah. Tey boo koy jox conseil ci social, ban conseil nga koy jox?
Waa, bu ma ko doon jox conseil tey moom, du ma ne conseil sax, mais ñaax doo lay doon pour mu yokk dolli sant aussi, ndaxte nit doo doon def daaw ba ren mu jig la, boo ci tegee tànk day dem incha Allah. Bu mu changé, na nekk moom en quelque sorte naturellement, parce que lii nii du la nga xamante ne da koy def ndax dara, mais noonu la mel moom, en quelque sorte noonu la mel. Moo tax dañ koy ñaan lu mu mën ren rek Yàlla mënal ko lu ëpp loolu demee incha Allah.
Macha Allah.
Yàgg di ko bokk.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Voilà.
Moom wax dëgg na Yàlla, Yàlla moo ñu boole moom ñoom. Vraiment ay dëkkandoo, dëkkandoo naan dëkkandoo ak dëkkandoo moom mooy loolu noonu. Mais Yàlla daf ñu boole ñu nekk ci dëkkandoo di ànd ànd bu rafet. Kon tamit mën nañoo seete ci moom nga xamante ni daal tamit may nañ ma xam ko ci moom. Mu doon jikkoom ju rafet, yaatoom, tabeem, vraiment mooy loolu noonu. Man moom zéro faute laa koy wax te xam ne li nga xamante ni lépp muy yéenam daal, maanaam li nga xam ne moom lay jëf, Yàlla na ko suñu borom doole te yombal ko daal.
Macha Allah.
Lu muy séntu ci kanam moom Yàlla na ko borom yombalal.
Macha Allah. Social bi muy def chaque année.
Social bi moom wax dëgg na Yàlla mooy loolu noonu. Ndax tey jii maanaam tey jii am ñoo xamante ne am nañ ko te mën nañ ko te yoo xamante ne ëpp ko doole foofu te maanaam te jëf ñu social boobu.
Dëgg la.
Bu ko Yàlla maanaam as tuutee muy wërsëgam mu koy jël di ko def social ci jëmmi doomu aadama yi tamit, bu ko lu dul def lu rafet lu rek.
Dëgg la.
Te xam ne mooy loolu noonu, ndax jëf moom daanaka ci xol la. Xol mooy joxe daal.
Macha Allah.
Moom nag Yàlla moom noonu la ko bindee moom naturel moom mooy loolu noonu, moom lu mu am da koy bokk jaam Yàlla yi moom.
Macha Allah.
Vraiment loolu moom wax dëgg na mën naa ko seddal loolu moom. Ndax dëkk na lu dund ma xam ko. Ñu ngi sedd loolu ci moom daal, daf ko jëf ma gis. Noonu la demee daal. Wax tamit du jëf daal ak ngistal. Lépp lu muy jëf lu ne tamit da koy jëf te Yàlla rek tax. Vraiment mooy loolu noonu. Di ñaanal daal li nga xamante loolu ciy séntu daal, Yàlla na ko borom bi yombal.
Amiin, amiin.
Gën a gën ci moom. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Merci.
Asalaamaaleykum ñi fi teew, surtout rawatina
Setsima TV.
Setsima TV. Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci jàmm.
Tey yan témoignage nga mën a jox ci ki nga xamante moom moo di Oumou Gawlo?
Mais Junior, man je serai très à l'aise pour wax ci moom, parce que ñu koy seetaan bu dee xam nañ ma xam ko démb, sauront que ni man maay papay mama.
Macha Allah.
Ce qui veut dire que ni maa nekkoon borom këram. Ba ma laajee ci loolu mun naa ci wax te je suis très à l'aise pour wax ko.
Dëgg la.
C'est quelqu'un boo xamante ni dëgg la, comme on dit, dans un couple day am des hauts et des bas, mais on a su surmonter beaucoup de choses. Ba léegi on est resté des très bons amis.
Macha Allah.
Du def dara te yëguluma. Man it pareil, on se parle de tout, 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 lépp. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, une personne très formidable.
Macha Allah.
En gros, grosso modo, oui.
Muy def social chaque année, am na ñoo xamante ne am nañ ko te defuñu ko, moom muy am di ko def. Ban conseil nga koy jox ci loolu?
Junior, comme kii nga jël avant man nii, li mu témoigné kooku, parce que ñoo taxaloo woon kër. Social bi xëy na léegi la fës, parce que social, qui dit social mooy loo am nga partagé. C'est quelque chose qui est devenu naturel chez elle, parce que depuis que nii la man dama ko doon wax par dimanche ne ko bu yàggee gars yi seen jabar yi nañ la mere, parce que kër ga dimanche tout le monde fa la ñuy añee.
Macha Allah.
Añ lang laan ataaya, defar njar soow ba ngoon, seetaan match, soog a ñibbi. Su ma ko waxee ne ko yow nii bu yàggee seen jabar nañ la mere, mu ne ma ñoo xam. Chaque dimanche que je fais.
Macha Allah.
Tey nag rawatina nag mu egg à ce stade là ba nga xamante ni mu koy gën a fësal, di ko def. Tout à l'heure Tafa, son manager, dégg naa mu wax ko, du lu nga xamante ne daf ko def si biir nit ñi nii nii nii, mais la fa def dafa di loo xam ne mu ko njëkkee dans sa propre famille. Balaa moo jox nit ñi si biti, daf koy assurer ni ki famille am à Fatick jot nañ seen wàll ba pare.
Dëgg la.
Vraiment social bi nag ñu ngi koy ñaanal li mu si bëgg moo ko xam, mu koy chaque année muy gën a yaatu, de année en année muy gën a yaatu. Je crois que fii ak quelques années dootuñu xajati sax fii.
Dëgg la.
Est-ce que duñu làng si biti bâche fa recevoir tout Dakar?
Macha Allah.
Voilà tout ce que l'on nous souhaite.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
C'est partagé.
Merci.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.